Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, GM Info ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar. Tey la lundi 22 septembre 2025. Ñu ngi nuyu mbokk yi bu baax di leen ziar ci suba gi. Foofu ci Brésil, ay junni junni nit ñoom ñoo fa génnoon. Nee nañu ci ville yu baree bari, ba nee nañ sax lu ëpp 10 ville, 10 villes yoo xamante si am na ci ay nit yu fa génnoon di manifester contre projet de loi boobu nga xamante si ni parlement ba dañ ko kii, dañ ko bëgg a jàllale foofu, waa parlement ba dañ ko bëgg a jàllale foofu ci seen réew ma nga xamante si ni projet de loi boobu, bu ñu ko jàllale woon, fekkoon ne dana jàll, ñoom danañ mën a jéggal ancien président bi di Bolsonaro, danañ ko mën a baal 27 ans yooyu nga xamante si ni moom lañ ko war a condamné. Projet de loi boobu nag moo tax fi ñu toll nii ñu bare bari daal di génn wax ne d'accorduñ ci, di manifester contre projet de loi boobu, ndax kat gaay yooyu ñoom ñoo fa ëpp. Xëy na buñ ko fa bëggoon moo tax yëf yi jàll foofa ca parlement. Léegi nag ci nga xam ne daa am ay changement yu ñu bëgg a indi ci seen constitution bu nga xamante si ni dañuy am malaanu kirlaay moo xamante si ni maanaam képp benn député wala ku bokk ci Sénat ba ak yooyu deesu leen mën a topp ci ay tuuma lu dul ne waa parlement ba dañ cee d'accord, te buñ ci dee d'accord dañ koy jaarale ci ay vote secret. Loolu nag ñu bëgg a voté noonu moo tax nga xamante si ni gars yi ni ñu waxee, nee nañ loolu bis buñ demee ba commencé ko faa doxal, loolu ñuy woote day tax Bolsonaro mi ñu condamné woon 27 ans fan yële passé, day tax mu daal di day tax ñu mën koo baal, ndax foofu moom buñ ko doon voté foofu ca parlement bi, ñoom dañuy mën a jàll. Seen ministre de la justice bu sax loolu gars yi bëgg, Ricardo Lewandowski moom ma ngay sax dànkaaf ñi nga xamante si ni ñoom ñoo bëgg a jàllale mbir mi, bay wax ne loolu projet de loi bi mën naa indi, mën naa ubbi buntu boo xamante si ni ay crime yu ñu organisé di am foofa ca parlement ba. Mën na indi mer mu rëy rëy tamit boo xamante si ni seen réew mépp rek moom lay kii, moom lay laal après loolu député yooyu def. Projet de loi bi sax nekkul ci Bolsonaro kese, waaye ñi nga xamante si ni ñoom la ñu waxoon ne ñoom ñoo demoon def daal di daw dugg attaqué seen yenn institution yi 8 janvier 2023 bi, ba maanaam ñëpp sax affaire bi da leen di setalaale. Waaye nag malgré gars yi moom woote nañ ko, waaye yëf yi mën naa bañ a jàll ndax seen président ba d'accord ci. Lula da Silva ba wax na ne sax moom dana utiliser droit de veto bi nga xamante si ni am na ko ba yëf yi moom du jàll, du jàll. Venezuela moom, seen président bi Nicolas Maduro moom ma ngay woo américain yi pour ñu waxtaan daal, ma ngi leen woo ci ñu waxtaan, ñu amal ay waxtaan direct ñoom ak seen diggante ak l'administration Trump bi, ñu waxtaan. Waaye rawatina ñu wax ne lettre bi nga xamante si ni moom la bind Trump du ko xamal loolu. Tey nee nañ sax tey sax waa Venezuela démb tamit ñoom publier nañ ko après. Waaye daal lettre boobu moom Nicolas Maduro mi jiite Venezuela mu ngi fay weddi li nga xamante si ni moom la waa États-Unis di wax ne ñoom dañuy jouer ab rôle bu mag a mag ci lu jëm ci trafic drogue beeg yooyu, mu ngi ko cay weddi. Ci biir lettre bi tamit nee na ma ngi koy wax ne ko fi ñu toll nii daanaka rek 5% képp rek ci drogue bi nga xamante si nii moom lay, ma ngi ko wax ne ko 5% ci drogue bi nga xamante si ni moom lañ defar foofu ci Colombie, 5% yi képp rek mooy jaar foofu ci Venezuela. Te nee na sax ñoom waa Venezuela daanaka 70% ci 5% yooyu daanaka ñoom dañuy fexe ba fexe nañ ba loolu jàllut. Ba tey ñoom ci biir lettre bi ñu wax ne Maduro ma ngay wax Trump ne ko: "Monsieur le président, yaakaar naa nag ñun danañ mën a fexe Réfuté fen yi nga moo kii fen yi nga xamante si ni moom moo taqal seen relation yi nga xamante si ni ñoom am nañ ko. Seen relation yi nga xamante si ni dafa war a nekk loo xamante si ni jàmm lay doon, nekk lu historique. Mu daal di wax ne genre dossier yi nag ak yeneen mbir moom toujours dafa war a nekk loo xamante si ni dañ koy teg ci taabal ji di ko waxtaane. Lettre bi nag nekkul ne xëy na fan yi la ko bind, xaw naa defub diir daal, ndax nee nañu ba tey lettre boobu date bi ci nekk mooy 6 septembre moo ci nekk, 6 septembre. Kon boobaak léegi def na ay semaine, ndax bu dee 6 septembre bi la rek, kon après bi Américains yi defee seen frappe ba 11 personnes faatu woon ci jamono yooyu la woon. Kon xëy na diggante bi xaw ma ñoom nag Américains yi kañ lañ ci jot, waaye daal mi ngi noonu. Diggante bi am na ci xew-xew yu bari yu fa amaat yu leen Américains yi def ak yooyu. Loolu nag gisaguma commentaire u Américains yi, xëy na ñoom dañ ci commentaire, bu ma ko gisee danaa ko wax, waaye gisaguma ko moom. Xëy na kon mën naa am dañ cee tontuwul wala tontoo guñ ci. Waaw, léegi ma xool lu ma ci war a teg sax. Chine, waaw, fee ca ñu ngi ca Iran. Léegi waa Iran ñoom lu ëpp 70 député yu bokk ci majlis shura islami ba foofu, mooy seen l'ensemble consultatif islamique ba foofu, lu mat 70 membres yoo xamante si ni bokk nañ ci. Léegi nag ñoom dañoo bëgg ñu changer seen doctrine défense beeg yooyu, moom lañ bëgg ñu changer ko pour seen république islamique boobu. Bokk na ci seen doctrine yooyu, xaqida yooyu nga xamante si ni moom lañ bëgg a changer ba ci lu jëm ci sax mbiri nucléaire yi. Après nag ñoom seen yooyu ñu bëgg moom dañ ko bind ci benn lettre officielle boo xamante si ni dañ ko adressé ci seen ñetti ñi nga xamante si ni ñoom ñoo jiite pouvoir de gouvernement ba foofu, pouvoir bi ak seen Conseil suprême de sécurité nationale ba. Loolu lañ def, ñu ngi ko bind jox ko ñooñu. Après li ko waral nag mooy décision boobu nga xamante si ni Conseil sécurité de l'ONU bi moom la jël pour imposer waat ay sanctions Iran, ndax décision boobu l'ONU jël, ñoom dañoo wax ne xëy na réew yu mag yi ñoom ñoo nekk ci ginnaaw sax, dañoo wax ne Conseil sécurité ba, xam ñoom dañoo wax ne ko comme Iran dafa respecté wut maanaam mbir yi nga xamante ni moom lañ dëppoo woon ci programme nucléaire am beeg yooyu. Loolu Iran dafa jàpp ne mbir mi jaaruwul yoon, lii dañ koo def rek pour dañoo jël position politique boo xamante si ni position politique la ak loo xamante si dañ ko def pour jàppale ci waa Israël. Léegi nag lettre boobu bokk na ci li ci nekk, dañoo wax ne dañoo bëgg ñu lever restriction yi nga xamante si religieuse et juridique yi nga xamante si ni ba fi mu toll nii moom moo tee ñu daal di mën a développer seen capacité nucléaire militaire yi. Ndax nee nañ bi ñu gisee daal situation régionale ak internationale bi ak incapacité gi nga xamante si ni système des Nations Unies am na ko, ñoom jàpp nañ ne loolu lañu war a def. Ñu fàttalee ne moom ñoom ci seeni biir wax sax ñoom fàttali nañ comme fatwa boobu nga xamante si nii njiital Iran moom moo ko defoon. Iran ñoom noonu la ñuy defee, mursid bi mooy jiite lépp, nga xamante si nii bu defee fatwa waa Iran ci dañuy tënku moom. Moo tax mursid bi nekkul ne n'importe qui ku nekk ko mën a doon. Kuy def yenn ñaawteef yi sax, yenn bàkkaar yi, bu ñu xamee ci yow mënatoo nekk mursid bi bu ñu ko xamee ci yow. Ay critères yu bari daal pour nga nekk mursid da ci kii, waaye yooyu jotuñu ci tax mi gën a yàgg. Xam nga 2010 rek moom kii Ali Khamenei mi dafa interdit woon pour ñi produire wala ñi utiliser arme nucléaire. Loolu defoon fatwa nga xamante si ni fatwa boobu dafa taxoon léegi utiliser arme nucléaire daal di araam ci waa Iran. Waaye nag ñoom nag dañoo wax ne Fatwa boobu nekkutoon fatwa boo xamante si ni dañ naan dafa araam Iran du mën a utiliser wala muy defar arme nucléaire ba faw, dafa araam ci ñoom ba faw, waaye nekku loo xamante si ni waxuñu woon loolu, nekku na lu définitif la daal, nga xamante si ni bu fekkee situation yi dafa évoluer wala intérêt suprême de la République islamique yi daal di menacé, kon bu boobaa mbir mi war naa mën a changer. Moo tax ñoom ñu bëgg ñu changer mbir moomu. Wax ci lu baree bari daal ba jàpp ne ndax kat fi ñu toll nii bu ñu leen mayee ñu utiliser buñ loolu, bu ñu ko dindee fatwa boobu, su ko defee ñoom dana mën a defar ay arme nucléaire pour seen bopp. Waaye neen arme nucléaire yooyu bu ñu ko defaree, nekkul ne dañ koy defar pour ay offensif, déedéet, dañ koy def maanaam pour dissuasion, nga xamante si ni pour ñëpp bàyyi leen xel, ragal leen, maanaam pour kenn du bala nga leen songati da nga ko xalaat, bala ngaa song ko am arme nucléaire moom, bala nga koo song da nga ko xalaat. Boo dee song sax, song yi ndaw nga koy def, ñëw woo ko def yenn song yu mag yi. Léegi nag maanaam respect ak worma jooju nga xamante si ni moom la ñuy jox ko am arme nucléaire, moo tax député yooyu nee nañ dañoo bëgg ñu changer fatwa bi, ndax nee na bu ñu ko amee nekkul ne dañ koy am pour di ci attaquer ay nit ak yooyu. Wax nañ lu baree bari daal ci lettre bi ne ba mi gën a gudd, waaye ba dem nañ sax bay cité waale ay alxuraan ak yooyu yëpp. Wax nañ lu bare bari daal ci seen lettre bi, ba wax ne sax puissance occidentale yi ak communauté internationale bi ñoom fi ñu toll nii dañoo amuñu capacité pour contrôler comportement bi nga xamante ni moom la Israël di def, ndax kat ciblage yi ku continu yi nga xamante si ni am foofu ci territoire iranien yi ak ñàkk gi nga xamante si ni ñàkk nañ ko mënal dara Israël pour wax, pour tenir ko ne ko moom mooy responsable ci activité nucléaire yi muy def. Loolu nag yooyu yëpp daal tax na ñoom waa Iran dañoo war a xoolaat seen yëf yi. Man nag ñii li ñu wax, man loolu laa d'accord, wax dëgg Yàlla. Xëy na keneen mën naa gisee neneen, waaye man ñii man ñooñu 70 personnes yooyu seen lettre boobu ñu bind, man ci loolu laa d'accord. Waaw, loolu moo fa waxoon démb, wax ne mooy may wax ci Trump, loolu muy wax ci xaw ma démb, xaw ma bërki démb sax, ci base Afghanistan, base américaine bu nekkoon foofu ci Afghanistan, ndax Trump ci biir ay waxam dafa waxoon ne ñoom américains yi ñoo ko créé, nangam nangam, wax ci yenn wax ci waxam yooyu rek. Am ku ne ma ñoom créé wuñ ko, waaye après bi ma gëstuwaatee kooku, loolu mu wax mooy dëgg, américains yi créé wuñ ko woon base Bagram boobu, base militaire boobu. Xëy na américains yi ñoom ñoo ko defaraat, waaye jamonoy Union soviétique lañu ko defaroon, maanaam waa Union soviétique ñoom ñoo ko defaroon, daat ci coopéré woon ak gouvernement Afghanistan bi, maanaam ñu waa Union soviétique ak Afghanistan ñoom ñoo bokkoon defaroon ko, nga xamante si ni mujjoon nekk sax centre principal pour opération militaire yi nga xamante si ni Union soviétique da ko doon def ci diggante 79, 1979 jàpp 1989. Léegi nag après bi fa Union soviétique jugee nag, base boobu dafa mujjoon yàqu nag. Waaw, ci rawatina biñ nekkee ci seen guerre kii alxarbul ahliya bi, guerre civile beeg yooyu. Léegi nag après xëy na bi mu yàqoo noonu nag, ci la américains yi ñëwaat defaraat ko après bi ñu attaqué Afghanistan 2001, daat koy defaraat nag, gën koo yaatal, defaraat ko bu nekk base militaire Amérique bi gën a mag foofa ca réew ma, réewum Afghanistan moom, ak nekk centre boo xamante si ni seen opération yi ñu daan def contre Taliban ak al organisation Al Qaïda. Ñenn ñi noonu lañ ko waxee Al Qaïda, ñenn ñi naan Al Qaïda, tubaab bi ñoom noonu lañ ko waxee. Mu nekkoon seen centre bu kii. Waaw, kon loolu moo waa ji waxoon mel na ne dëgg la, ñoom créé wuñ ko, waaye nag daanaka dañuy ñëw nag fekk mu yàqu, ñoom ñu defaraat ko ba noppi gën koo yaatal. Waaw, nga xam ne ñoo ko gën a yaatal. Kon fi mu toll nii nag, américains yi di tax ñu bëgg koo jël rek, ñu bëgg koo jëlaat comme ni ko Trump waxee woon keroog, daanaka Chine bokk na ci li tax, waaye jëmmi Afghanistan kese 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 taxul ñu bëgg koo jël moom réewum Afghanistan.
Fi mu nekk dafa xaw a stratégique, nga xamante si ni dañuy, comme ni ko Trump doon waxee, dañuy mën a gis dafa soriwut ak benn bërëb boo xamante si ni Chine dañ fay defaree ay nucléaire ak ay missile ak yooyu, te loolu dana mën a tax ñuy mën a xam lu bari ci activités yi Chine di def foofu ak yeneen ak yeneen, ak fi mu nekk nga xamante si ni mu placé yooyoo tax. Waaye gis naa sax ministre de la défense bu wala xawma waaye jiite armée Afghanistan démb sax gis naa mu di ci waxaat, di wax ne loolu moom duñu ko nangu. Afghanistan centimètre xawma loo xam ne sax duñu ci seen suuf duñu ko jox gaay yi. Ñoom taliban yi nag fi ñu toll nii, waa Pakistan seen dëkkandoo boobu de mu nga yokk pression bi nga xamante ni da koy teg ci seen kaw. Li tax mu yokk pression bi rek mooy dafa bëgg ñu jàppale ko ci combat boobu nga xamante si ni waa Pakistan dañ ko nekk pour di ko xeex. Taliban yi nga xamante si ni ñoom ñoo nekk foofu ci biir Pakistan taxaw leen a sonal trop, ñooñu lañ bëgg a xeex, moo tax ñu bëgg waa Afghanistan yooyu di leen ci jàppale. Waaye est-ce que dina yomb nag ndax wala? Léegi démb président Corée du Nord bi moom wax na ne ñoom seenum réew duñu bañ dugg ci wax amal di dialogue ak waa Amérique, États-Unis. Ñoom bañuñu waxtaan ak moom bu fekkee waa États-Unis continuer gi nga xamante si ñu koy continuer di nuur di wax ne waa Corée du Nord dañoo war a tàqalikook seen arme nucléaire. Nee na xalaat yooyu bu ci États-Unis génnee rek, ñoom duñu bañ di wax dialogue ak waa États-Unis. Loolu la seen président bi daal di xam ne xalaat yooyu daal bu ci génnee ba noppi daal di nangu, ñu daal di mu nangu réalité yi, nangu mu daal di bëgg ñu dund ci jàmm goo xamante si ni gu dëgg lay doon. Kon bu loolu amee moom gisul dara luy war a tee ñooñu mën a toog ak ñoom waxtaan, ndax nee na defar gi nga xamante si ni ñoom fi mu toll nii moom la ñuy defar arme nucléaire yi, nee na loolu pour aar seen sécurité réew la ci jàmmalo gi nga xamante si ni ñu ko jàmmaloog menace yu danse yi nga xamante si ni day bàyyikoo ci États-Unis ak seen dëkkandoo boobu di Corée du Sud. Ndax nee na jàpp na ne seen arme yi question d'existence la. Nag initiative yu mujj yi nga xamante si ni moom moo doon am jamono yi ñuy wax naan bàyyi ko ci waa États-Unis ak waa Séoul googu pour waxtaan, nee na jàpp na ne loolu nekkut loo xamante si ni lu dëgg la. Loolu liñ ci jublu woon nag mooy jéem a teg seeni pexe pour jéem a fexe nag lañuy néewalee doole Corée du Nord ak jéem a yàq système bi. Te nee na loolu rek li koy firndeel mooy initiative yooyu nga xamante si moom la seen dëkkandoo bi di Corée du Sud defoon pour ñu jeexal programme nucléaire Corée du Nord, nee na ci ay étape. Nee na loolu rek tegtal la buy wane loolu muy wax moom. Mu daal di wax ne àdduna bépp maanaam xam nañ li nga xamante si ni moom la États-Unis di def bis bu ñu forcé amum réew mu dindi, mu bàyyi arme nucléaire am wala te nangu ay ngànnaayam. Bis bu ñu forcé am réewam ba mu def loolu, àdduna bépp xam nañ bu boobaa lan la États-Unis di def ci réew moom. Moo tax nag nee na ñoom seen arme yi nucléaire yi duñu ko mës a bàyyi mukk. Léegi nag fi mu toll nii moom réew yu bari comme ni ñu ko commencé dem, ña ngay kii, ña ngay reconnaître état Palestine, ay Allemagne ak ay dem, astaghfirullah, Allemagne moom kii yeguñ, ay nu mu tudd sax, Angleterre laa bëgg a wax, ay Canada ak yooyu ña nga ca moom, ña nga ca. Waa Espagne nag ñoom ña ngay wax ne fi ñu toll nii ñoom ñoo wane yoon weeg yooyu. Loolu moom dëgg la, ndax ñoom bu yàgg jamono yi lay paase ay weer ci ginnaaw, matut at sax laay wax, yaakaar naa war naa mat at bu ñu reconnaître état Palestine nag léegi ñoom moom jàmbaar lañ wax dëgg Yàlla. Population yeeg dirigeant yeeg yëpp moom ñoom li ñu gëm dañ koy xeex, dañoo am ay principe daal. Bu dee yenn réew yi nag moom gis ngeen diggante Russie ak Ukraine nañ ci doxalee ak diggante Israël ak gaay yi Niñ ci doxalee bokkul. Day wane ne ñoom gëmuñ dara. Te man jàpp naa ne Russie benn bu mu def rek, Israël def na téeméeram. Loolu laa foog man. Waaye gis ngeen ba tey position yi ñuy jël du bokk. Bu dee nag ku mel ne Espagne moom, bu nee dafa contre waa Russie, maanaam taxawaay bi amoon ci Russie bu ko raw sax la am ci Israël. Kon nag ñoom da ngay jàpp ne ñoom seen gëm-gëm ci la ñuy joxe, am nañ ay principe yu baax daal, ñoom waa Espagne. Waaw, kon li ma doon wax rek, mbir màngoog tey jii ci altine tamit mbir yi day continuer. Ku ci mel ne ñoom France ak gaa yooyu, tey la ñuy reconnaître, incha Allah, bu ci Yàlla andee, état Palestine. Israël nag moom, dégg naa sax ñuy wax naan Marco Rubio, ministre des affaires étrangères Amérique bi, jox na leen feu vert pour ñu mën a jël Fatul Gharbiya bi boole ko ci seenum réew, pour maanaam nanguwaat ko, nangu ko mu nekk, boole ko ci seenum réew, bu mu nekk réponse ci gars yi lii nga xamante ni moom la ñuy def ak nangam nangam. Moo tax dirigeant yi ni ñu bone, dirigeant américain yi ñoom bokk nañ ci gën a yées. Léegi nag bu ñëpp reconnaître état Palestine, ñi nga xamante ni wax nañ ko lépp, 11 fukki réew ak benn yu yees yëpp bu ñu ko reconnaître, kon 193 yi nga xamante ni ay membre lañ ci Nations Unies, kon bu boobaa bu 11 ñëwee day mujj mat 147 réew yoo xamante si ni dañuy nangu état Palestine.